أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه المهتدين. Mbokki Asbab TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyub lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñëwaat ci sunu dars yi nga xam ne moom lañ doon def. Tey nag ñu war a am sunu dars numéro 20, maanaam muy 20eelu jotaay bi. Kon dars yi nag ñu ngi ko tàmbale woon ci diine jeeg ni ñu ko tëggee, muy cosaan yi, cosaani diine ji. Jugee fa ñëw ci laab, nga xam ne lu mënta ñàkk la ci diine. Kon tey dañuy ñëw ci julli, ndax julli nag laab mënta ñàkk, mooy tax julli ji baax. Bokkoon ci wéral julli muy laab. Laab googu ñu jàng ko, ndaxte boo waree jàpp da nga jàpp, bu sa yére amee sobe da nga ko dindi, bu dee nag fi ngay jullee dafa am sobe noonu, nan nañ ko war a dindee waxoon nañ ko. Bu dee ne tamit da nga war a sangu farata, da ngay sangu farata. Bu dee da nga war a tiim, maanaam su dee ne ndox amul wala boog foo xam ne tiim moo fa war a wuutu jàpp, da ngay tiim. Yooyu yëpp ñuy jàngoon ko. Kon léegi dañuy dugg ci julli, nga xam ne mooy ñaareelu ponk ci ponk lislaam yi. Jàngoon nañ ne juróom la, bi njëkk mooy ñaari baati seede yi, ñaareel ba mooy julli. Julli nag dafa nekk ponk bu am solo, waaye ponk bu màgg lool, ndaxte ginnaaw ñaari baati seede yi moom mooy li ci gën a màgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yawmal qiyaama li ñuy njëkk a xisaab jaam bi mooy julleem. Mu ne su julli baaxee kooku texe na, waaye su julleem baaxul nag perte na. Kon loolu day wane ne julli taxawaay bi mu am, dayo bi mu am ci lislaam. Julli yooyu nag dafa am ay julli yoo julli nag dafa am ay julli yoo xam ne ay farata lañ, am julli yoo xam ne ay sunna lañ, am yoo xam ne ay naafila lañ. Bu ñu waxee julli farata mooy loo xam ne dafa war nga def ko. Julli farata yooyu nag mën nañ cee jukki juróomi julli yi ñuy julli ci bis bi, muy li ñu tuddee suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gée. Juróomi julli yooyu ay farata lañ, waaye du ñoom kese nag. Am na yeneen julli lu si mel ni julli àjjuma, nga xam ne jour àjjuma lañ koy def, bisu àjjuma muy wuutu tisbaar, ndax waxtu tisbaar lay doon. Julli àjjuma jooju tamit farata la, waaw, ci ñi nga xam ne juma war na leen, julli juma jooju farata lay doon ci ñoom. Waaye tamit beneen julli boo xam ne farata la muy jullee néew. Waaw, néew bu génn àdduna di néew julli dañ kaa war a jullee, julli jooju farata la, waaye moom nag bokkut ak farata yee. La tax bokkul, ndax yii ma wax ñii ba bàyyi yooyu ay faratay jëmm la, muy suba di tisbaar di tàkkusaan di timis di gee, farata la ci bépp jullit bu julli war, kooku farata la ci moom mu def ko. Su ko deful da ciy am bàkkaar. Bu dee julli jumaa tamit, bépp jullit boo xam ne jumaa war na ko, farata la ci moom mu def ko. Kon am na ñoo da ngay dégg ne am na ñoo xam ne julli waru leen, am ñoo xam ne jumaa waru leen, incha allah dinañ ko jàng. Waaye bu ñëwee ci julli néew nag, jullee néew, loolu farata la boo xam ne faratay yóbbaale la wala faratay doyloo, maanaam faratu kifaaya. Du julli ñëpp la war, jullit yëpp la war nag, waaye du ñëpp koy def, ñëpp mënuñ ko defandoo. Day am ñenn ñu ko def wuutu ci ñi fa des. Waaye bu dee am néew jullit bu génn àdduna, taxawuñ ko ni ko war a taxawee, jullee wuñ ko, jullit ñi ñëppay ànd am bàkkaar. Waaye bu amee ñu dem ci jullit ñi taxawee ko rek, ñi si des ñoom mën nañoo toog, bu ko defee ñu dem yóbbaale leen. Kon loolu mooy du farata faratay jëmm, waaye faratay mbooloo la, wala boog faratay yóbbaale, nga xam ne day am ñu ko def, ñi si des mu wàcc leen, muy fardu kifaaya. Maanaam loolu mooy jullee néew. Waaye yooyu julli farata la. Am na julli yoo xam ne dañu ay farata, bëgg nañ ko ko def tamit, muy ay julli sunna. Mën na am ay circonstances di koy waral tamit, lu si mel ni julli muurum jant bi wala muurum weer wi. Bu ñu jàppee jant bi comme ni ñu koy waxee ci wolof, wala ñu jàpp weer wi, loolu dañuy am julli ñuy julli ngir ñaan suñu boroom mu xeetali ñu. Loolu julli jooju julli sunna la, sunna la goo xam ne yonent bi daan na ko def. Julli baawu naan tamit niki noonu, bu bekkoor amee wala boog mu ñàkk taw, maral am, yu demee niki noonu, julli baawu naan jéggalu suñu boroom, ñaan mu xeetali ñu, loolu julli boobu tamit sunna la. Niki noonu julli tabaski, waaye julli korite, muy ñaari feeti jullit yi.
Ginnaaw àjjuma, tabaski ak korite, seen julli ñoom ñaar julli yi ñu fay julli ay sunna lañ, sunna yu am doole niki noonu yi ma njëkk a wax. Waaye beneen julli bi nga xam ne tamit sunna la, moom la ñuy wax wiitar. Julli wiitar maanaam shafa wiitar, waaye shafa bi nag taxul ñuy wax. Shafa naafila la, waaye ginnaaw shafa wiitar day ñëw. Wiitar boobu sunna la, waaye sunna bu am doole la. Kon yooyu ay julli sunna lañ. Ba tey jullee, maanaam julli fajar, ñaari rakkay fajar yi, boobu julli buñ xemeem la, buñ bëgg lool, waaye sax am nañu ko boole ci sunna yi, ne si julli sunna yi nga xam ne am na doole lool. Yonent bi waxoon ne ñaari rakkay fajar yooyu ñoo gën àdduna ak li ci biir, kon am na doole. Ginnaaw julli yooyu nga xam ne ay sunna lañ, am na yenn julli yoo xam ne ay naafila lañ. Lu mel ni bari nañ, man lu mel ni julli naafila yi ñuy def weeru koor gi, wala yoor yoor, wala shafa, wala nga nuyu jàkk, dugg si jàkk julli ñaari rakk nuyu ko, wala naafila yi ngay def ginnaaw julli yi ak yi jiitu julli yi, balaa julli tusbaar ak ginnaaw julli tusbaar, ak laataa julli takusaan, waaye ginnaaw julli takusaan moom bokku ci, ak ginnaaw julli timis, kon laataa nga julli timis tamit bokku ci, ci ñenn ci ngir imam Malik. Waaye it naafila balaa li jiitu gee wala ginnaaw gee, yooyu noonu ay naafila lañ, maanaam julli la yoo xam ne ay naafila lañ. Naafila nag daanaka sunna la ba tey, waaw, ndax jàng waxoon nañ ne sunna soo ko xaajee ñaari xaaj, beneen xaaj bi moo lay jox luñ sopp rek. Wa yashmulul mandub sunnatan bi zayn, kon mooy luñ sopp, te liñ sopp mooy naafila gi. Kon nga jàpp ne sunna ak naafila bu ñu ko waxee tamit di ko ràññee la nii, dañoo bëgg nga xam ne maanaam yee dañoo am doole lool, foog ay sunna mu akkada lan, yii tamit ay sunna lañ, waaye yuñ sopp la, maanaam yee ñoo ko ëpp doole, ngir nga xàmmee ci loolu la. Kon lii moo nekkoon darsu tey bi, xam naa fii lañ koy yemale incha allah, ba beneen dars ñu ñëwaat dugg ci biir julli nag dëgg-dëgg incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.